Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi. Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen jaajëfal gars yi bu baax a baax a baax. Di leen wax ngeen wéy di abonné seen YouTube Kheury Pro l'officiel, moom sëtub Kocc Barma bi. Man na kànja, man na maafi, moom sëtub Kocc bi ku corrigé yaa xam barke yow mal xiyam. Gars yi, dellu naan leen naka talax la réew mi, dajji dajji jeeg lay lay bay Basiru jeeg bàyyi Sonko ji, am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen. Ok gars yi, attachez vos ceintures immédiatement. Kheury la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Gars yi, tey dama bëgg ñu waxtaan ci benn wala ñaari élément yoo xam ni fan yi yëpp wala fan yee ci ginnaaw, élément bu mag bi génn na yëy yàbbi, yëkkati ay kàddu yoo xam ni dafa wuute wala dafa waroo ak kàddu ya nga xam ni moom la daan yëkkati. Gars yi, man yii xam naa dama ciy delluwaat rek. Bu ngeen xefee, man damay mujj delloo buum ca boy boy ga, continuer maanaam na nga xam ni na laa daan doxe ci 2021 ak 2019, parce que nag instant bi ñu toll, gars yi, manipulation baa ngi tàmbali, parce que dafa am ñoo xamante ni maanaam révolution business lañ ko def. Waaw, dafa am ay nit ñoo xam ni maanaam révolution business lañ ko def, maanaam dañuy xeex juste pour am dara, dañuy xeex juste pour seen affaire baax, dañuy xeex juste pour libre, ñii dañuy xeex juste ngir am baat. Ku ci mel ni man bëy, man nagu gàmm laa, man damay dem waaye awma yaakaar. Man yooyu yëpp duma ci benn, man yooyu yëpp duma ci, man yooyu yëpp duma ci benn. Man ab dof laa buy talax-laxe di lay lay ci biir réew mi. Man ku corriger sa bopp dëgg ci lay dox. Beneen bi ci topp mooy gars yi, moo tax Sénégal parfois ñun ñooy def erreur. Waxoon naa leen ko ci benn élément bu naan awus kiting yàgg na. Parfois ñun ñooy def erreur, ñun sénégalais yi ñooy jël benn élément tag tagal ko, aj ko, maanaam da ngay yar sam kuy ba màgg mu wëlbatiku mbëkk la. Day am sénégalais yi en général, sama genre gi ñooy dof yi, sama genre gi nga xamante ne xam nga damay xëy sol min Sénégal gi, min Sénégal gi benn la, du changé, toog di dajji dajji di ree, yow yaay dof bi. Sénégalais en général juste toujours ki nga xamante ni daanaka moo ko ëppal, maanaam moo koy wax li koy jariñ, kooku lay jàppe dof. Sénégalais loolu mooy jikkoom. Sénégalais xam nga kan lay jàpp ni mooy nit ki nga xamante ni parfois mu dikk ànd ak moom xeex a xeex a xeex ba nga ni mooy waaja, mu wëlbatiku daal di ànd ak kële xeex ba nga yaakaar ni mooy waaja. Bu ko defee yow miy seetaan, boo amul am xel, da nga naan kii de lim doon xeex fii dëgg la, kon dem na ba gisatu dëgg, moo tax mu wan leen ginnaaw. Automatiquement foofu ngay réagir. Te dafa am ñoo xamante ne gis nga révolution maanaam business lañ ko def. Dama bëgg gars yi ngeen déglu vidéo bi ak xel. Ma dellu ci sama émission yi, parce que réew moment bi man dama yaakaaroon ni bu ñu demee ba jël pouvoir bi, ba commencé li nga xam ni moo di liggéey bi, travaux yi, maanaam dañuy ñëw rek, xam nga duñ fi nekkati, xam nga di werante ak di tontu nit ñi ak di démasquer ñi nga xamante ni ay ndox yu sedd yu rey teeñ leen ci biir influenceurs yi wala ci biir gouvernement bi. Man dama yaakaaroon ne juste bu affaire yi jàllee dama fiy nekk, xam nga, di ju leen jox ay information, di wane li nga xamante ni mooy liggéeyu gouvernement bi. Mais loolu yaakaar naa def naa ko plus de 2 mois, xaw ma 3 mois. Mais après man dama seetluwaat ni moment bi ñu toll nag dafa mel ni man dama teel a bàyyi la ma doon def, ba tax na lu bari doonte que am naa ñu mel ni man wala ñu ma fuuf sax, parce que maa gën a yées ci ñuy alerter, maa gën a néew it xam-xam ci ñuy alerter. Man awma benn xam-xam, sama njàng soriwul, mais dëgg du rombi nopp. Ba pare ñun suñu biir parfois dañuy xamante, ñun influenceurs yi, ñun waxkat yi, ñun suñu biir dañoo xamante. Am na ci loo xam ne yow miy seetaan mënoo ko xam, yow miy seetaan mënoo ko xam. Parfois ñun ñëpp dañuy ànd nekk benn di xeex benn combat, mais dañuy dem ba ci biir combat yooyu nga gis sunu biir ñun ay yenn éléments yoo xam ne dañuy rocceeku doon yeneen nit.
Mais ñun xam nañu parfois dañ naan ah, dañuy bàyyi nun ci biir parce que bëgguñu jaxase xelu doomu aadama yi, moo tax ñu ko ñuy ndes duñ ko wax, duñ wax dara. Mais dafa dem ba tollu moment boo xamante ni instant bii nag man damay dellu ca la ma nekkoon quoi, vraiment. Voilà, damay dellu ca la ma nekkoon. Voilà, damaa teel a bàyyi na ngeen def coono, damaa teel a bàyyi. Gars yi, dama bëgg ñu déglu benn élément boo xam ni xam ngeen ko, su ma juumul ñu naan ko Rifu. Benn rappeur la boo xam ne su ma juumul Kaolack waala jamonoy Macky Sall, jamono bi Macky Sall nekkee ci régime bi, gis nan ni mu doon doxe. Moment bi Macky jógee ci pouvoir bi aussi, gis nan doxalin bu bees bi mu indi. Xam naa ñu bari xamoo leen ko nag parce que tojul fenn, mais juste damay ñëw pour wax leen, pour xamal leen, te Yàlla kese tax, te Yàlla kese tax, billahi wallahi wal kitaab, te Yàlla kese tax. Gars yi, dama leen dugalee élément bi Rifu, ngeen déglu Rifu, ñu ñëw ci waxtaane ko, ma am lu ma leen expliquer. Xëy na am na ñu ko xam ci yéen, xëy na am na ñoo xam ne umpule nañ ko. Gars yi, déglu leen Rifu, ñu ñëwaat.
Barki Alxuraanul Karim, yow miy seetaan, boo waxee dëgg rek te Yàlla tax, dëgg rek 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 te Yàlla tax, xam nga ne dëkk bi doxul. Bu la gàcce jàppul, bu la rëy jàppul, bu la ñëg jàppul, xam nga ne li nga voté woon ak li nga gis nii, li nga commandé ak li ñu la livré, xam nga ne du benn. Jaajëf. Bu la rëy jàppul, gàcc jàppul, xam nga ne li nga commandé ak li ñu la livré, wax dëgg fa Yàlla, du benn.
Mi ngi noonu gars yi, Rifu nee na bu la rëy jàppul, xawma ak nu mu ko waxee noonu, war ngaa xam ni li nga commandé ak li nu la jox bokkul. Maanaam fa muy waxee xam ngeen ko, ñun ñëpp ay doomi wolof lañu, ay sénégalais lañu, donte ko ñun ñëpp duñu doomi wolof, mais ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Nee na maanaam yaakaar bi ñu amoon, ci gàttal pour ma résumer leen ko, dafa tas ci gouvernement Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko. Maanaam commande bi nga xam ni moom la ñu defoon ak li ñu livré bokkul. Maanaam dañoo commandé sardine, ñu indil ñu pamplemousse, ci gàttal pour ngeen xam ko. Léegi attachez vos ceintures immédiatement. Rifu, dama leen di wax Rifu mooy kan. Rifu doonoon na benn activiste boo xam ni Kaolack la nekk, basé fa, am ay kilifa moom Rifu yoo xam ni ñi ngi ci kaw di ko commandé. Kenn ci kilifa yooyu dama ciy ñëw. Gaa yi, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Fan yëpp wax dëgg Yàlla bugguma ci woon wax parce que ñun parfois duñ bëgg a wax ci yu mel nii, mais man maa ni damay génn wax ak samay responsabilité bopp, lu ma ci góobe gar ko. Rifu mi dafa nekk benn activiste boo xam ni Kaolack waa la, am ay kilifa yoo xam ni ñoo koy commandé, nekk ca bitim réew, ñooy liggéey. Benn kilifa yooyu dama ciy tànn kenn koo xam ni magum la ci niñ ko mën a gisee ci biir Pastef, ndax lan ni muy doxee ci gouvernement bi ak ni muy jàppe ci combat projet bi. Muy kan? Mollah Morgun. Mollah Morgun mooy kilifa ki nga xam ni moo di Rifu. Maanaam Rifu élément Mollah Morgun la. Maa ngi ciy jégalu bu baax. Rifu élément Mollah Morgun la. Chaque jour ngeen dégg am ay kilifa yu nekk biir Pastef ni am na ñoo xam ne ñi ngi biir Pastef ci biir projet bi, waa APR sax ñoo leen gën nekk ci biir projet bi nag, ak doon benn influenceur ci biir projet bi wala koo xam da ngay alerte ndax Sénégal bokkul. Mollah Morgun, maanaam Rifu ay commandement am Mollah Morgun moo ko yor. Mollah Morgun mooy commandé ki nga xam ni moo di Rifu. Mollah Morgun, bu ngeen seetloo fan yee ci ginnaaw, dafa génn mel ni dafa changé mbub mi mu soloon, commencé di yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci waa Pastef.
Loolu dafa doon benn système combat boo xam ne aussi dama leen koy baaxee. Maanaam nit ki moo tax ñun boo nekkee suñu biir Pastef, doon influenceur, am kàddu di wax ndax projet bi dan doonte ko xam nan la, dañ lay bàyyi ci biir, dañ lay bàyyi ci biir, parce que nag Mollah Morgun sunu grand la. Am na loo xamante ne sax tey jii yow mii di ma déglu, bu ma la ko waxee doo ko gëm, parce que da nga naan loolu mënul nekk ak Mollah Morgun di mu daj ci combat bi. Nee naa la révolution dafa am ñenn ci ñoom ñoo xamante ni ci révolutionnaire yi, révolution business lañ ko jàppee, révolution business lañ ko jàppee. Mollah Morgun fan yee ci ginnaaw génn na yëkkati kàddu yoo xam ni wax dëgg Yàlla képp ku di patriote metti woon na la, képp ku di patriote metti woon na la, mais yëyu ma ci yàbbi parce que xam naa ni day sonde, day ñëwaat gungewaat projet bi ba ci kanam. Mais maa leen ko wax ba ren di déwén, yàgg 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 yàgg, nii la Mollah Morgun di def, tourné jàmmarloowaat ak Pastef, parce que loolu mooy projet am, parce que loolu mooy ambition am, te dafa am ay éléments fii nga xam ni moo di Sénégal. Benn ci rifu mi nga xam ni moo génn nii di expliquer. Mollah Morgun kàddu yi mu yëkkati fan yee ci ginnaaw, dama leen koy baaxee doon tëkk seetaanoon ngeen ko, ma daal di ñëwaat.
Man Pastef dama jàpp ni c'est une tête pensante, ay créateur lañ, ay borom xam-xam lañ, dañ lay dóor ci idée, débat d'idée, mais ndekete saaga rek la ñuy def ak sos fen rek la ñuy def.
Mi ngi noonu gars yi, Mollah Morgun nee na dafa jàpp ne Pastef ay borom xam-xam ñoo fa nekk, mais ndekete saaga rek la ñuy def, ay fenkat. Moo yëkkati woon yooyee kàddu ci ay sonde, maanaam doon tëkka di wane ni doon tëkka ànd naag yéen xeex bay bëgg a dee, du tee dama leen di wax dëgg. Damaa bëgg ngeen déglu bu baax a baax a baax. Maanaam Mollah Morgun mi nga wane ni doon tëkka dama ànd ak yéen xeex bay bëgg a dee, du tee dama leen di wan dëgg, te alors que loolu nekkul, loolu nekkul de. Pas question que ni dafa ànd ak ñun xeex bay bëgg a dee, mais teewul Pastef bu amee ay njuuj njaaj wala ay sikki sàkk day wëlbatiku wax leen ko. Déedéet, déedéet. Beneen combat mi ngi ñëw boo xam ni ñun ak Mollah Morgun, incha Allahu rabbi, un jour viendra, histoire aussi retiendra, ñuy toog fii di ko benn benn lante ak moom. Santaat Yàlla nag ba ay page am ëppul doole sunu ay page, dàq ñoo wax, ginu ñoo xam li xew ci réew mi, ginu ñoo xam projet bi nga xamante ni moo di Pastef, parce que maanaam sosuñu projet bi suñu ginnaaw. Ñun Yàlla dafa def ba projet Pastef du projet Baye Senghor bi nga xam ni ban koy sos daa jiitu suñu juddu. Pastef lépp fi la ñu fekk. Voilà, moo tax daanaka wax loo, maanaam wax loo fekk day yomb. Kon Mollah Morgun tôt ou tard ñi ngi koy xaar. Mollah Morgun bi mu defee sorte bi daal di génn wax, mu ñu bari nee na ma xëri lan moo tax, mais man xam naa am na élément yuy ñëw yoo xam ni Mollah Morgun dina wëlbatikuwaat duggaat ci biir combat bi, nekk ànd ak Pastef, naan leen du li may nekk nekk ak yéen du teere naa leen wax dëgg, mais dina yónnee. Mollah Morgun bi mu génnee laa xam ne ay élément am dinañ génn. Benn ci rifu mi nga xamante ne moo génn te yëkkati kàddu yi di saboter gouvernement Pastef. Du ma ni rifu la, Mollah Morgun mooy saboter projet bi, parce que rifu mi élément Mollah Morgun la. Benn moo rifu bi nga moment bi nga xamante ne ci la ko Macky Sall recevoir palais, dan koy déglu lam fa wax. Après bi ko Macky recevoir, ñu daal di ñëwaat.
Te gis su ma bañee sori tuuti, je te dis, Macky bi ma gis ak Macky bi ma gaa yi doon wax, film bu baax. Macky Sall bi ma gis man palais ak Macky bi ma gaa yi doon wax, neuf Macky la.
Mi ngi noonu gars yi, rifu avant moo dem palais, combat bi nga xam ni moom la mane woon moom ak Mollah Morgun daanaka ñoo ci àndoon. Benn combat la boo xamante c'était juste pour daaneel régime Macky Sall. Macky Sall dem ba xam ni boy yi ñi ngi bëgg a am doole, Macky recevoir leen ñoom rifu ak seen gang boobu. Bi mu fa demee ba waxtaan ak Macky ba génn, xam nga Macky moom man ngay wax ci ginnaawam nii, mais bu la recevoir sa bamba naat, boo génnee da ngay defar. Damaa bëgg ngeen déglu ma. Macky man ngay sànni ay xeer ci ginnaawam, mais bu la recevoir ba nga ñëw toog, non, booy ñib moom da nga naan moo fi gën, parce que nag am na ci loo xamante ne du ma ca yegg, frais de parler. Voilà, rifu bi ko Macky Sall recevoir ba mu génn, nee na Macky Sall mi nga xamante ne moom lan ma doon wax ak Macky Sall mi nga xamante ne moom laa gis tey, c'est neuf Macky différent. Maanaam Macky la nga xam ne moom lan daan ko jiiñ ak man bi ma demee palais ba génnaat daal, lan doon wax Macky Sall du li am.
Tuuti, je te dis, Macky bi ma gis ak Macky bi ma gaa yi doon wax, film bu baax. Macky Sall bi ma gis man palais ak Macky bi ma gaa yi doon wax, neuf Macky la.
Macky kenn gënu ko. Foofu la Rifu di waxee. Un. Deuxièmement, Rifu bi mu demee jàmmarloo ak Macky Sall ca palais ba, maanaam Macky recevoir leen. Bi jour bi nga xam ne jour bi mu jógee ca ndaje ma ko Macky recevoir oon palais, ci guddi gi la démarré live, ci guddi gi la démarré live. Mollah Morgun du moins, ci guddi gi la Mollah Morgun démarré live. Rifu dugg, muy waxtaan ak Mollah, di ko xamal lii ak lii laa def palais, lii ak lii ak lii laa def palais. Mollah di ko xamal ni kenn du yow. Déglu leen vidéo bi, ma daal di ñëwaat.
Xam naa ni doo yambar booy. Man formo ma yambar booy, formo ma tapet booy. Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Gis nga terme bii nga wax, booy Saalum, moom la ma Macky Sall wax devant tout le monde. Nee na ma: "Booy, da nga wax rek ma xam ne Saalum la."
Saalum du dallu ginnaaw yow.
Kan moo osé détourner micro présidentiel si kanamu général?
Nga ne ko faqat ne damay wax.
Faqat ne Tafa, maa ngi jégalu, damay wax de. Ñëpp di ma xool, ma ne Macky, bu ma ñëwee ba pare dugg te am jàngoro yoo xam ne yàgg naa la ko wax si rajo yeeg si télé yi, dugg tali te pale fii te waxuma la ko directement, bu may ñibbi di gaañu.
La ilaha illallah, billahi. Waaye ñun duñuy war waay. Saalum duñuy workat waay. Ñun ay bañkat lañ waay. Ñëwal. I Dama la yaree tapet yow.
Kan mooy woote?
Ay ragal, ay Macky Sall, fuck that shit.
Bu dee li ma wax am na benn duul, na rappeur yi génn.
Booy dëgg waxal, yaa ko wax ci kaw Sénégal yëpp nga lay déglu. Nga faqat micro bi ne Macky balaa ngaa wax ma wax. Ay ca ñëwal.
Gars yi, mi ngi noonu. Rifu bi mu demee palais, kàddu ya nga xam ni moom la joxar bi ak Macky Sall ak nam ko defee, moom la doon wax Mollah Morgun. Maanaam doon na koo xam ni bu demee mission ba ñëw, day jox rapport ki nga xamante ni mooy kilifaam, muy Mollah Morgun. Maanaam bu dem bi mu demee palais ba ñëw, lin njëkk a def mooy démarrer live. Rifu dugg fa di wax. Mais moment bi du woon doon loo xam ni day garaaw. Mais ñun en tant que influenceur, en tant que ay nit ñoo xamante ne dañuy alerter, ñun yii dañ koy sauvegarder di ko denc. Wa ilaa duñ bëgg benn émission duñu rëcc, ndax ëllëg yu mel nii bu amee ñu mën a jëli démb teg ci kay teg ci tey pour yéen population bi ngeen mën a comprendre. Xam naa moom dina ma saaga ndey fépp, mais man garaawul, man mbaa Yàlla amul problème. Man moom maay nagu gàmmu laa, man garaawul. Man génn leen saaga ma def leen, man sama problème mooy fair play. Man dag may saaga may ree, man loolee sama problème. Moo tax man ay saaga ñoruma, ay maa fi def naa nga menace yooyu ñoruma. Mais kul xaq walaw kaana murran, dañuy wax dëgg doon tëkk dañuy dee. Man damaa bëgg man fii ma toog di waxtaan ak yéen, bis ñëw, bis ñëw ku ni xëri ñu ne ah booy boobu di wax dëgg Yàlla ci dëgg rek la daan dox. Man daal lool laay sàmm, loolu laay sàmm. Dañ ne drapeau bii soldaar yi dañ koy protéger ndax lan? Seen honneur la. Waaw, man sama làmmiñ wii dama koy protéger ndax bis dina ñëw man dong samam kan, man dong samam kan ak malaaka yi kese ñu ne ma la nga daan wax foo ko teg. Voilà, boobaa looy wax? Wala malaaka mi naan la maa rabb ko, nga naan ko la ma ràbboon jaay naa ko. Loolu lay bañ. Léegi yii maa ngi jéggalu nag, parce que am na ñenn ci patriotes yi ñoo xamante ni dañuy bégge Mollah, mais pour juste xamal leen Mollah mooy kan. Moment bi mi ngi ci projet Pastef, nekk ci combat bi di alerter comme man, comme keneen, comme keneen ak keneen. Mais tôt ou tard, daggal vidéo bi denc, Mollah Morgun dina jàmmarloo ak waa Pastef. Dafa yónnee Rifu moo génn. Nee naa la Rifu mooy Mollah, Mollah mooy Rifu. Bi Mollah Morgun génnee TikTok bu yàggul dara, defub live am yàq pas si waa Pastef lu mel ni keteme, laa xam ni dina ñëwaat ni man dama leen di wax dëgg.
Donte que damay ànd ak yéen ci combat bi, damaa xeex, damaa def nangam ak nangam, mais bu dëgg jotee dama koy wax. Foofu lay génn ak yéen. Ngeen ne ah, moo laa de kon gis na ci projet bi loo xam ni wax dëgg Yàlla wax dafa jot, moo tax mu wax ko. Parce que kii dama koo gëm man, kii dama koo gëm. Parce que moom heure bu nekkee ci biir projet bi, dëgg la, Pastef lay xeexal, waaye bu gisee loo xam ne jaaduwul da koy wax. Loolu beneen système la boo xam ni influenceur mën na ko détourner ñi nga xam ni ñoo koy seetaan. Comme man ni ngeen may seetaanee nii, ni ngeen may seetaanee nii, am na ñoo xamante ni maanaam bëgg nañ ma bëgg goo xam ni man xam naa li may wax, parce que sama téléphone bii maa ko moom, ku nekk may woo. Am na ñoo xam ni samay kàddu gëm nañ ko gëm goo xam ni bu ma génnoon suba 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 ni leen Ousmane Sonko def nangam ak def nangam ak def nangam def nangam, doonte ko du ñu ma gëm, mais xel yi dina commencer tey. Looleet beneen système la boo xam gis nga influence dafa doy waar, influence dafa doy waar. Te gars yi dañoo doon ay bukki yuy sàngoo deru bëy, gars yi dañoo doon ay bukki yuy sàngoo deru bëy. Lii bu ma ko dee topp fii ba suba wala yi fii la ñuy fanaan. Mais pour juste xamal leen ni Rifu bu génnee wax dafa war a génn wax, parce que papaam moo laa mër gën nag wax dëgg Yàlla fan yi génn na te du engagé, parce que bi mu njoosee booy yu bari dañ koo attaqué. Man nag moom waxuma ko dara, waxuma dara, damaa mel ni ku yëgul lu jéjji riir. Booy yu bari dañ koo song, day bàyyi. Bu dikkee lim lay wax mooy man dëgg laa fi nekkal, lu ma xeex xeex ci projet bi teewul bu Pastef jàdde yoon dama leen wax dëgg, après ñu àndaat, foofu lay taxaw. Mais booy yi dañuy génn, teguñu ci weer, matagul weer boobaak léegi li ma doon xaar génn na, moo tax ma génn. Rifu xamoon naa ne day génn, xamoon naa ne yàgg-yàgg day wax. Gis naa ko mu attaqué Azoura Fall, sosal Azoura Fall, waxal Azoura lu ko neex. Xëy na loolu mook Azoura Fall la, ñu on s'en fout, parce que ñun topp ñu Azoura Fall, Ousmane Sonko la ñuy topp ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jaayante ànd ak ñoom xeex ndax développement Sénégal. Rifu nag li nga wax dama la ciy tontu comme sénégalais instant bi comprendre ngeen, parce que man bu may def vidéo damay bëgg explication bi terre à terre, bëgguma muy compliqué ci noppi doomu aadama yi. Moo tax may comporté woo ni may comporté woo. Loolu ñu bari dan ma ji dan may laaj. Mënoon naa xëy toog fii, ah, toog fii chaque jour ma wax leen ko, mënoon naa xëy toog fii sañ sa ba jekk, takk sama costume, sama cravate, sol samay verre, photogré, toog. Am naa ko, mën naa ko, am naa ko, mën naa ko, toog di expliquer, di expliquer, di wan ni er ñu naan waajaa ngi déedéet. Sénégal moo tollul ci niveau boobu. Am na ñoo xamante ni ci niveau boobu la ñuy waxee. Sénégal dafa am ñetti étape. Sénégal dafa am ñetti étape parce que développé gun développement boobu. Sénégal ñetti pàcc la. Sénégal ñetti pàcc la. Gaston woy na ko, waaye ñu bàyyi bu ñu ba bàyyi bariwuñ ci xel, ñu bari bàyyiwuñ ci xel. Sénégal ñetti pàcc la. Ñi nga xam ni jàng nañ ba yey seen ay këyit, ay intellectuel lan, niveau bu waay waxee ak ñoom ñu comprendre, ak ñi nga xamante ni jàng nañ ba yey seen i këyit, donte ko ay sénégalais lañ waaye dégguñu olof. Kon ñooñu ci tubaab nga leen di wax li nga leen di wax. Am ñoo xamante ni jànguñu tubaab, dégguñu benn làkk bu dul olof wala làkk bi ñu nàmp. Moo tax débat yi ñun ñëpp duñ jël niveau bi aj ko, ñii dañ koy wàccee ba ci suuf, nga xam ne liir bi doo ko juddu sax boo expliquer mu comprendre. Kee ñëw waxe niveau boo xam ne yow mi jàngul foog nga dem seetaani xëri pour mën a xam actualité bi nu mu demee. Moo tax may wàcce niveau bi nii. Loolu mooy sama rôle, waxtaan ak ñi jàng ak ñi jàngul, ñëppay mën a xam li may wax. Mi ngi noonu. Léegi bu ñu ñëwee ci Rifu, nee na gouvernement bi, ginnaaw bi ngeen comprendre lan mooy mission bi Rifu ak lan mooy seen objectif ak lan mooy seen liggéey ak seen gang, ah, Rifu damay tontu ay kàddoom yi mu yëkkati moom personnellement. Rifu nee na gouvernement bi ku wax sa digganteeg Yàlla xam ne li ñu commandé woon livré wuñ ñu ko. Rifu nee na maanaam Ba gouvernement Diomaye de gouvernement Diomaye ba tey, li nga xam ni Diomaye ak Sonko moom lañ digoon askan wi, gisuñu ko. Foofu la ma lay tontu mooy Rifu, demal nga liggéeyi, demal nga liggéeyi, noq la liggéeyi laa la wax. Sëñ bi, liggéeyil. Ñi daan fayeeku weer, ñi daan fayeeku weer jamonoy Macky Sall à nos jours, weer wu dee ñu fayeeku weer parce que ñi ngi liggéey. Benn ci man sama bopp laa koy tàmbalee bala maa laax jaay laax lekk. Avant Sonko maa ngi xëy di liggéey, weer wu dee la cay saa wërsëg, mu tuut mu bari, maa nga cay jot bokk kook saa njaboot. Ña daan liggéey jamonoy Macky Sall à nos jours ba tey ñi ngi liggéey, ku ci retraité wul yaa ngi liggéey. Bu weer dee la nga war a am yaa ngi koy am. Bu dee marchand ambulant bi la, commerçant bi, ku mën a doon, yaa ngi xëy liggéey, bu weer dee la nga am yaa ngi koy am. Ñi nga xam ne ouvrier lan, ña ngay xëy di liggéey, bu weer dee la ñu war a am ña ngi koy am. Waaye ñi nga xam ne ñoo daan toog muy dox, robinet yooyu Baye Sonko ak Baye Bassirou dañ koo tëj ba pare bouché ko, doxatul. Voilà, doxatul. Robinet yooyu bu fekkee ci branche, damaa xamul nag branche yi ma lim, branche yi ma lim ban branche nga ci nekk. Mais ñi daan fayeeku weer jamonoy Macky ba tey ñi ngi fayeeku weer. Ñi daan liggéey di jaay seenum njaay, di commerce, am nekk seeni business, lan daan am soppeekuwul, ba tey ñu ngi koy am. Ñi daan xëy di toog muy dox nag, ñi daan xëy di toog muy dox, moment bi ñu toll Rifu, Baye Sonko daa tëj robinet ba pare daal koy bouché, daa wut lum ca saañ, xelleetul. Damaa xamul yi ma lim nag ci boo ci ne. Voilà, bu fekkee da nga daan toog muy dox, noqal dem liggéeyi. Bu fekkee yaa ngi daan xëy takk say tëni dem liggéeyi, mi ngi dox. Voilà, ñun kay ñi nga xam ne dañ daan toog muy dox, wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla doxul seen côté. Ñun loolu d'accord, ñun xam na ni doxul. Wax dëgg Yàlla ñun xam na ni ñi daan toog muy dox dara doxul instant bi. Ñi daan toog muy dox maa la gën a xam ne dara doxul, te sénégalais xam nan ko. Loolu jërul nga ñu koy wax Rifu. Ñi daan toog muy dox li amatuñ dara, dépense sax dañ koy taaba taaba. Ñi daan xëy fajar di liggéey ba nii may wax ak yow, bu weer dee ñu am as tuut, nu mu toll Yàlla yaana. Voilà, ñiy jaay chaque weer lañ jaay ña nga ci am bénéfice, Yàlla yaana. En tout cas la daan dox mi ngi dox daal. La daan ñi daan taxaw muy dox nag seen robinet daa tëj. Waaw, mi ngi noonu. Loolu rek la, loolu rek la Rifu, loolu rek la. Bu fekkee da nga daan toog muy dox, demal nga liggéey. Yooyu dafa jeex, dafa jeex. Fekk rappeur mu toog nga ne ko waaw, ah combat bi noo ma ciy jàppalee, ñaata million laa lay jox nga engagé ci combat bi, ah commencé génn ay sound yooyu Macky Sall la ko daan def, yooyu amatul fii de.
Xam nga ne dëkk bi doxul.
Yow rek leen nga mel ni groupe nit.